Hello everyone, welcome back to our English course. Today we continue our lessons in introducing yourself. We are going to learn how ask in English age, address, job, phone number, email address, your situation, are you married or single, and finally your hobbies. Gaa ñi leen nuyu bu baax di leen ziar. Xam naa tey dañuy continuer jël deuxième partie leçon bi ñu commencé woon muy introducing yourself, présenté wu sa wax yaay kan. Tey dañuy jàng nag naka la ñuy laajee si anglais âge wala adresse am wala job mooy liggéey, numéro téléphone am, email adresse am, wala bu bëggee xam ban situation la nekkee, marié la wala célibataire, wala loisir am mooy hobbies. Are you ready guys? Let's get started. Dañuy commencer ak âge, muy nit ki boo ko bëggee laaj ñaata at la am. In English we say, how old are you? How old are you? How old are you? Repeat after me. How old are you? Mooy ñaata at nga am. How old are you? How old are you? Wala moom bu lay tontu mu wax la I'm 22 years old. I'm 22 years old. Repeat after me. Nga répété après man. I'm 22 years old. Bu neex tamit nga yem si I'm 22. I'm 22. Moo xam ñaata at nga am nga wax at yi nga am, mais li solo mooy I'm da nga wax at yi nga am. Voilà, bu dee adresse, we say where do you live? Where do you live? Mooy fan nga dëkk. Bu defee yow nga wax I live in, nga wax fi nga dëkk. For example, I live in Pikine. I live in Pikine. Maa ngi dëkk Pikine. But you can also say what is your address? What is your address? Mooy mën nga ko wax tamit ni ko lan mooy sa adresse, lan mooy sa adresse. Moom mu wax la adresse am. My address is, après nga wax sa adresse. Par exemple, fi nga dëkk rue 2 wala ça dépend, maa ngi dëkk à côté, voilà. Sama adresse mooy. Bu fekkee job mooy li ngay liggéey, we say in English what do you do? What do you do? Mooy lan ngay liggéey, lan ngay def. Nga ni I'm a student. Fekkee élève nga wala étudiant nga, yaa xam li ngay liggéey nga wax ko. I'm student. I'm a student mooy man maa ngi jàng wala man étudiant la. Mais tamit man nga wax what is your job? What is your job? Repeat after me. What is your job? Mooy lan ngay liggéey, lan mooy sa liggéey. I'm a doctor, for example. I'm a doctor. I'm a doctor mooy man docteur la. Bu dee phone number, we say what is your phone number? What is your phone number? What is your phone number? Lan mooy sa numéro téléphone? Après nga joxe numéro téléphone. My phone number is, après nga wax sa numéro, par exemple 7 7 1 2 3 4 5 6 7. Ça dépend de votre numéro. Sama numéro téléphone mooy, après nga wax 7 7 1 2 3 4 5 6 7. Ça dépend de vous. Bu dee email address, you say what is your email address? What is your email address? Lan mooy sa adresse email? Après nga ni my email address is, après nga jox sa adresse email. Voilà, you can nga épel ko KL23 arobase. In English we say at, at arobase ci anglais at la ñuy wax, at, at gmail point. Anglais tamit dot la ñuy wax, dot, dot com. Arobase we say at, point we say dot. Voilà. Situation, ndax marié nga wala mën nga laaj are you married? Fii da ngay def inverse bi, you are, da ngay def inverse. Are you married? Are you married? Ndax am nga jabar wala am nga jëkkër? Moom wax la situation, yes, I'm married, wala mu ni way waaw am naa, wala nga ni no, I'm not, I'm not, wala I'm not married, wala nga ni no, I'm single. No, I'm single mooy man célibataire la, déedéet amaguma. Voilà. Hobbies mooy loisir, mooy passe-temps.
What is your hobbies? What is your hobbies mooy lan mooy sa, boo amee jot lan ngay def quoi, lan nga bëgg di def. Nga ni my hobbies are reading and playing to football. My hobbies are reading and playing to football. Mooy man bu may amee jot damay bëgg di lire wala may jouer football. Voilà gars yi, kon xam naa ak seen cappaandaw gi tey li moo nekkoon leçon bi. Xam naa ñu leen jox di daje beneen cours boo xamante ni danañ jàng dugg deuxième leçon bi nga xamante ni jàngee les pronoms personnels. Voilà. Don't forget to subscribe, guys, share this video with your friends. Next, thank you.